Dafay dem ba taxaw ci aaxir yotu Yàlla gi rek la mujj mën a mujj. Mu ne samadu moom leen jublu ci lépp. Am ñoo xam ne dañoo réer ci ñett. Dinaa wax xam-xam te duma tooñ de. Dañoo réer ci ñett. Lan leen réer? Melo Yàlla yi muy benn, jëmmi Yàlla ji muy ñaar, turi Yàlla yi muy ñett moo leen réer. Ñu ne in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, ci turi baay bi. Chrétien yi waxuñ ne Yàlla am na doom de, loolu du pas-pas bi de, waxin la. Ñun den naan maam Yàlla, ñoom ñu ne baay bi ak doom ji ak leer gu sell gi. Waa ñoom lan leen jàppee baay bi? Mooy ismu saati, jëmm ji. Lan leen jàppee doom ji? Mooy melo bi, mooy tur yi. Lan leen jàppee leer gi? Mooy melo yi. Nga gis ne ñoom ñett yi la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam leeralal ba nga jaamu Yàlla, bi mu réeree den jàpp ne Yàlla mooy baay bi, yonentu bi muy Isa ibnu Maryama di Jésus Christa mooy doom ji. Révélation bi mooy leer gi, in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Te xam nga ne Yàlla amul doom. Waa su fekkee ne ñun den nangu ne chrétien bi dafa jàpp ne Yàlla moo jur Isa, waa kon lu tax ñun olof yi ak ñun soose yi ñuy wax maam Yàlla? Kon kay Yàllaa jur suñ yaay ak suñ papa yi. Suñ maam Yàlla gi den koo teg ci Yàllaa fi njëkk ñépp, te suñ bàyyee ñu fi jiitu muy Aadama, kon Yàlla suñ maam la. Ci jox cër Yàlla leen ko teg, waaye kenn du wax maam Yàlla may ñu ndox gëm ne Yàllaa jur sa ndey wala sa baay. Te ku ne xam na ne maam mooy ku jur sa yaay ak sa baay. Léegi-léegi nag dañuy am problème de communication. Da ngay toog rek ñu ne la Tijaan yi dañuy jaamu Seexu Tijaan, ñoom dañuy dem Touba di jaamu ji sëñ Touba, nga gëm ko, fekk du loolu. Bi nga juddoo ba tey, ndax mës nga jaxasoo chrétien yi? Ndax mës nga dem église? Ndax mës nga ubbi bible? Ndax xam nga dëgg-dëgg pas-pas yi yàqu ak yi dëgër? Ndax nit taxaw na fii ne Baay Ñas ay Yàlla, dafa tax lislaam wax loolu? Nit taxaw na fii ne sëñ Tuubaay Yàlla, dafa tax lislaam wax loolu? Waa lu tax kon benn chrétien ne lii Yàlla la, nga gëm ne loolu la? Dafa am pas-pas yu yàqu, am dëgg-dëggi pas-pas. Pas-pasu christianisme, su fekkoon ne dañoo jàppee Isa Yàlla, kon diineem du diine Yàlla. Te xam nga ne wal muminuuna kullun amana billahi wa malaikati wa rusulihi laa nufariqu bayna ahadin min rusuli. Kon Isa da nga koy gëm par la force. Bu pas-pasam nekkoon indil Yàlla ñett, kon yonentu duñu wax ñu gëm ko, Yàlla duñu wax ñu gëm ko. Man suma wax ji ci alquran laa ko jëlee. Ndax ñëpp dineen d'accord ak man? Déedéet. Waaye lii ma wax man ci aaya bii laa ko teg. Yàlla moo ñu gëmloo Isa, gëmloo ñu diineem. Su diineem doonutoon dëgg, Yàlla duñu ko gëmloo. Le fait que mu gëmloo ñu ko, kon diine ja dëgg la. Ña ca yàq leneen nag, ñooñu it yàq nañ ci lislaam, yàq nañ ci tarixa yi, yàq nañ ci kër yi, même jikko yi sax yàq nañ ko. Lu yàqu nag duñ ca àtte xaqiqa. Ñun buñ nangoo ne christianisme du diine, buñ nangoo loolu te muy dëgg, kon Yàlla gëmloo nañu diine ju baaxul. Moo tax mbir yi neen koy teg palaasam. Mbir yi neen koy teg palaasam. Bépp chrétien bu jàpp ne Isa doomi Yàlla la, nga jàpp doom niñ koy amee, yow gëmoo christianisme. Christianisme gëmoo ko. Boo gëmee ne nag ruuxu la bu jugee ci Yàlla, yow yaa gëm christianité te looloy jullit. Léeg-léeg nag doomu aadama mbir rëy ci moom, du xam nu mu koy tuddee, mu utal ko tur boo xam ne gëmut la muy wax ci tur wi, waaye dafa jàpp ne lii rek a yellool moom. Mu ngi mel ni nga toogub yàgg rek ñu lay waxal ci yonentu, nga ne laay laay la, ñu ne la nga ne yonentu du nit. Musoo weddi ne am na ndey ak baay, am na doom, mais fañ la yóbbu ci leeram nga jàpp ba caalit ne du nit.
Waaye en vrai dire nit la. Maa ngi woon ci Yàlla mus na sànni jamra, ngeen ne ma déedéet. Ma ne leen Yàlla or na weeru koor, ngeen ne déedéet. Ma ne Yàlla nam toll, moom moo ooyi malaykaam ne kaay leen ñu julli ci yonantu bi. Su ngeen demee ci aayab alquran ba, amul fenn fu Yàlla waxee ne man ba ma jullee sëlmal naa. Daf ne inna Allaha, naka Yàlla, inna, inna foo ko dégg wax ju rëy la ci alquran. Yéen déggu leen olof mu naan lii dafa mel ni inna, dafa mel ni inna. Inna su ko Yàlla utiliser ci alquran rek wax ju rëy mooy ñëw. Maanaam vocabulaire alquran, foo dégg inna, foo dégg inna rek du wax ju rëy mooy ñëw. Yàlla ne inna Allaha, naka Yàlla, wa malaikatihi wala wa malaikatuhu, ak i malaaykaam, yusalluuna ala nabi, ñu ngi julli ci yonantu yi. Fii la Yàlla em de, ñu ngi julli ci yonantu yi, fii la yem. Mësta wax sëlmal naa. Léegi nag ci firi bu gàtt, danga naa ne Yàlla ci julli ci yonantu bi la nekk ba taluta oor, ba taluta sànni jamra, ba taluta dem feneen, ndax moom pareegul. Loolu nag mooy firi bu gàtt bu ñàkk xel pour nga dégg li ma bëgg a wax. Te xoolal bi Yàlla di woote dafa seppi. Waxut yaa ayuhan naas, daf ne yaa ayuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Su Yàlla emoon ci sallu alayhi, ku julli am bàkkaar, ku dem Màkka am bàkkaar, ku oor am bàkkaar, ndax waxut la loolu. Daf ne sallu alayhi, loo fay jógee bay defi leneen? Mu ne wa sallimu tasliman, ci nga door a am liberté mën a takk jabar. Kon njëriñ liñ am yépp yonantu moo ñu ko may. Ndax bu ñu Yàlla emloo woon ci sallu alayhi rek, duñ tala takk jabar, duñ jàng alquran, duñ def dara, moom dañ cey ne rek, dañ cey ne rek. Waaye mu ne wa sallimu tasliman, ñu mën a am liberté rek. Firi bi gën na xóot sax, waaye dama ko oyof ni pour yow mi xam la ma bëgg a wax te waxuma ko, nga jaaree fii dégg loolu. Léegi nag da ngeen di dégg Yàlla dafa julli ci yonent bi, Yàlla dafa, waa léegi Yàlla nan lay jullee ci yonentoom? Yéen suma ay nandite, dëgg-dëgg bu ngeen toogee jàkkaarloog suma jëmm ji, leer gi Yàlla di génnee tey, ngeen di tontu ay commentaire, dinaa leen mere de. Billaay dinaa leen mere. Te war ngeen a topp waxtaan bi ba du ngeen gisati commentaire. Ndax li may génnee ci yonentu Yàlla Muhammad bu seddut sa xol ba ngay tontu wante, bett nga ma. Ñëw ma fi pour def live tey, dama ñëw pour yàq ci boolu bëggeelu yonentu, yàkkal leen ngeen lekk ba suur. Su ngeen fi jógee tey ngeen yëg ne yéen yokku ngeen ci bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Salaatu ala nabi yi ngeen doon def yokk na, loolu mooy objectif bi, mais pas tontu. Su ngeen ko defee rek bett ma, sekkuñu loolu maag yéen tey, bu leen ko def, dégg ngeen. Nan la Yàlla di jullee ci yonantu? Mooy yërmande bum jagoo moom kenn ak yëkkati ko kawe bum jagoo bu kenn amut. Nii la Yàlla di jullee ci yonantu. Te loolu Alquran indi na ci preuve, te dinaa ko gën a yaatal. Non, duma désactiver benn commentaire. Am na ñuy kontaan di bëgg a yónnee kër, am na ñu bokk ci waxtaan wi, moo tax duma désactiver benn commentaire. Yow déglu rek te bàyyi noonu. Maanaam jullik Yàlla ci yonantu bi mooy yërmande gu mu jagoo ak yëkkati ko kawe bu nit mësta yegg. Nan la malaayka yi di jullee ci yonantu bi? Mooy nangul ko cëram, teg ko palaasam.
Nan la nit ñi di jullee ci yonent bi? Wane ko su wan ko suñ mbëggeel ak suñ loyal ci moom. Lii mooy suñ julli ci yonent. Wan ko ne ko rasulillahi, ci yow képp leen loyal. Loo wax lu keneen wax suñ yoon nekkut ci. Wan ko ne ko rasulillahi, ñun yow rek leen bëgg. Lii mooy suñu julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñun ñëpp neen wax allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Cheikh Sidi Hadji Malick radiallahu anhu mu ne aaya bii ma wax léegi muy inna Allaha wa malaikatu yusalluuna ala nabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Mu ne mooy Maodo moo wax de, waxuma. Mu ne mooy ndam li gën a rëy bu yonentu musa am ci histoire humanité. Si Malick moo xam yonentu bi de. Maodo ne dugg naa ci alquran, seet naa fépp, gis naa teraanga yi Yàlla defal ñépp, defal ko yonentu yi, waaye teraanga bu raw Yàlla ak jëmmam ju màgg ju tedd ji, parce que waxut inna rahmaana, waxul inna rahima, dafa utiliser allahu bi ismi zaati. Te inna fu mu ñëwee wax ju rëyee ñëw, mu ne inna Allaha, yokku ci malayka yi ne yusalluuna ala nabi. Mu ne teraanga bu em nii, man Maodo gisuma ku ko Yàlla jox ci alquran. Yàlla bëgg na mbindeefam yépp, waaye déclaration mbëggeel bi Yàlla déclaré yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, musu koo waxal nit. Ñun ñëpp Yàlla bëgg nañu, mbaam xuux bi Yàlla bëgg na ko, seytaane sa Yàlla daf ko bëgg, waaye déclaration mbëggeel bu toll ni bi Yàlla jox yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, musu koo wax ci mbindeefam. Yàlla waxut ko sax ci boppam. Ndeysaan, déclaration mbëggeel bu toll noonu, Yàlla ci jëmmi boppam waxut ko ci boppam. Moom nag rasulillahi, yërmande ga mu amoon wane na màgg gi màgg ci kanamu Yàlla. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufun. Seetluwaat leen aaya bi bu baax. Yonantu ñëw na ci yéen, seeni mettit mooy naqaram, ni ngeen ko ñore dara ñorewut ko ko. Moom rauf la, rahim la. Dégg ngeen lii? Est-ce que xam ngeen ne laqad jaakum, boroom xam-xam yu mànd yi ñu ne ku ko jàng ci bis doo dee? Nit ñi ne ah, kon nag ñu ne ñi bëgg a weddi ñu ne ah, bu Yàlla bëggee nga dee de, da nga koy fàtte, doo ko jàng, waaye bis boo ko jàng moom xamal ne doo ca dee. Léegi seetlu leen, settantal leen laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufun rahimun. Seetluwaat leen ko, seetluwaat leen aaya bi bu baax. Sa méttit yow, sa naqar dafay métti yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bépp naqar bu ngeen di dund actually right now, na ngeen xam ne mu ngi métti rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Alquran moo ko wax. Xam nga alquran waxut ne bi muy dund la ko métti, waxut bi mu dee du ko métti, déedéet, Yàlla waxut loolu. Daf ne seen naqar yéen méttitam la moom, seen méttit naqaram la. Loolu la Yàlla wax. Man li Yàlla wax laa gëm. Seeni jafe-jafe yi ngeen di dund lu ko ñor la moom. Bu ngeen demee ci saxiixu Muslim, Yàlla dafa yónni Jibril Mu laaj yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lan lay jooy. Yonentu daf daan toog guddi rek di jooy. Ndeysaan, boobu mu ngi xalaat ne bés dina ñëw, Yàlla bind jaam bu mel ni Cheikh Ahmad Cissé, may ko xam-xam, mu war a wax di jëriñ nit ñi, muy nëbbatu di def yu di bon bonlu di dugg ci lu ne. Yonentu toog di jooy ne ee bu xamoon lu ko Yàlla defal dina tegu ci yoon bi. Li valable ci man moo valable ci yéen ñëpp. Jàngale rek a tax ma tudd suma bopp. Ku ne na ci gis boppam. Bàkkaar ba ngay def, yonentu jooy na ko bu yàgg. Gis li la Yàlla teraleeg nam la def, nga nekk ci yu suufe yi nga suufe, mu jooy ko. Di jooy, di ko jooy, di ko jooy ba Yàlla yónni Jibril na ko laajal ma soppe bi lu muy jooy. Yonentu na ko suma xeet wi, suma xeet wi, ummati, ummati. Ndax gis naa ay nit yoo xam ne Yàlla dina leen teralee lu ne, ñu gore di ba fàtte Yàlla. Gis naa nit ñoo xam ne dañuy tegu ci yoon wi ba ñëpp am yaakaar, ñu wàcc ko ba ñëpp rus. Lii de laay jooy. Xoolal ponkal mu em ni rasulillahi toog néegam di jooy ngir yow. Ku la gën a bëgg kooku dafa am. Adduna bi dangay am problème, sa mbokk yi di la ree, ñoo yaakaar ne ñoo la war a dimbale, ñoo lay kaa di jël sa sutura di xaawi. Rasulillahi toog néegam di jooy te yow juddoogoo. Ay 1040 ans, 400 ans ci ginnaaw, 1400 years ago, rasulillahi di jooy ngir yow. Kon ñun kan moo ñu gën a bëgg kii? Ma wax la nag ne xoolal, xoolal saxaaba, maanaam dama la bëgg a wan saxaaba yi ni ñu bëggee woon rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Cofeel gi ñu amoon ci moom. Omar ibnul Xattaab dafa ñëw ci rasulillahi na ko man de bëgg naa la, waaye suma bopp laa gën a bëgg ci yow de, te suma ndey ma la gënal, suma bàyyi ma la gënal, ndax ñoo ma indi ci àddina. Yonent na ko déet, duy doxee noonu. Kenn ci yéen du gëm wala ngëmam du mat lu mooy ma gënal ko Yàlla ak laa la wax laa. Daf ne laa ne xataa akuna ahabba ilayka min nafsika. Laa mooy non, impossible. Munoo gëm ginnaaw Yàlla yonentu gënalut la. Laa mu ne xataa akuna ahabba ilayka min nafsika, ba ma gënal la suma sa bopp, ci ngay door a gëm. Omar na ko rasulillahi yaa ma gënal yëpp. Mu ne ko Omar, tey nga door a gën, tey la sa ngëm door a mat, yow Omar. Mu ne ko tey la sa ngëm door a mat, yow Omar. Xam ngeen ne bi rasulillahi génnee àddina, Bilaal moo daan nodd, waaye mënta nodd parce que dafa amoon problème. Buy nodd ba ne ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna maanaam Muhammad gi mënut koo wax ngir jooyu métti. Waaw, mënta nodd de, ndax turu yonent bi la mënta wax ngir mbëggeel bi mu ko bëgg. Keroog bi rasulillahi dee sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba dafa taxaw jàkkaarloog Yàlla ne ko yow Yàlla, bi ngay jël yonent bi xanaa gisoo ma man? Gisoo suma doom yi, suma jabar yi, gisoo suma alal? Munoo ko woon a jël te ba fi yonentu. Jël bi nga ko jël deseetuma dara, jël ma man. Yaa xaraamal xaru, duma xaru, waaye yow yaa ne ku la ñaan ñu may la. Maa ngi sukkandiku ci mbëggeel gi ma bëgg rasulillahi, bu ma fi des. Fam taxaw la sedd. Te loolu Misri dundal na ko. Bi mu ñëwee ziyaare Baye Niass, yëg li war a xew, mu ne Yàlla bu ma dund fu Baye nekkul, yeggul Muritani. Ñooñoo bëggoon rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama.
Ba nga xam ne suuf su yonantu nekkul, ñoom munuñ faa dund. Omar ibnul Xataab radiyallahu anhu, dara mayut ko lam am ak fam toll lu mooy bëgg rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga Imaamu Ghazali radiyallahu anhu dafa wax mu ne mahabbatu nabi samratu mahrifatu kamali. Mu ne bëgg yonent bi mooy tàndarmaay mët ci aji xam Yàlla, maanaam mooy meññeetu mët ak xam Yàlla. Ku bëggut yonent bi sax xam Yàlla mënta mët. Ndax mbëggeelu yonentu moo lay yóbbu ba nga xam ne moom mooy insaanu kaamil. Waaye soo bëggut yonantu, da ngay mel ni xuraani yoona yi rek. Ñoom dañuy toog naan yonantu bi messager la, ñu naan la les messagers, messager, xaw ma nu ñu koy waxee noonu, maanaam messenger ak message. Yéen a doyadi, yéen a doyadi. Yonentu Yàlla Muhammad na mel nga jàppee ko benn yonantu rek bu Yàlla yónni woon pour mu leeral, après jeex na quoi. Non, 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 non. Ba pare nag jàpp ne yow ca la nga nekk rek kay dëgg nag, ñëpp yow leen war a fekk ci alquran ba ngay topp rek. Yow koy toppal alquran rek, ñun ñu topp alquran boole ci yonantu bi ak waxam ak jëfam, tañ bañ a saagawante ak xasante. Bu ñu yeggee yomal xiyam, ku Yàlla fay nga jël. C'est pas méchant. Imaamul Ghazali mu ne bëgg yonantu bi mooy meññetu xam Yàlla. Bëgg yonantu bi mooy caabi juy ubbi bunti xam Yàlla. Bëgg yonantu mooy ndar keppal xam Yàlla. Ñun sufiyanke yi nag, ñi nga xam ne dañoo am tarixa, ami sëriñ, den lay jàngal ne rasulillahi insaanu kaamil la, nit ku mat la. Lu manqué ci bindam mat na ci maqaamam. Moo tax Busiri mu ne: wansub ila zaatihi ma chita min sharafin, wansub ila qadrihi ma chita min azami, fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fa yuribu anhu naatiqu bi fami. Lan moo tax ñun sufiyanke ñu jàpp ne rasulillahi mooy insaanu kaamil? Alquran moo ne ko innaka la ala xuluqin azimin. Innaka, gis nga ni ko Yàlla dëgëralee, innaka, naka yow, jikko yu gën a mat te gën a kawe yaa ko ràngoo. Innaka la ala xuluqin azimin. Dégg nga Yàlla language bi mu use when addressing the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam: innaka la ala xuluqin azimin. Bu kenn fireeti aaya bi Yàlla jox na la jikko yu baax, bu ko kenn fireeti Yàlla jox na la jikko yu kawe, déedéet. Sa jikko yu baax ak jikko yu kawe mënatuñ koo xayma. Loolu la aaya bi di tekki. Sa ay jikko yu baax ak sa jikko yu kawe weesu na lu doomu aadama xam, waaye firiwut yaay boroom jikko yu kawe yi. Man am naa jikko yu kawe, yow am nga jikko yu kawe, waaye Yàlla waxul ñu wa innaka la ala, wa innaka la ala xuluqin azimin. Maanaam azim gi ngay jël tekkee ko Yàlla lu màggal, loolu lu mu toll, lu Yàlla xool ba ne màgg na, loolu lu mu toll, yéen da ngeen ko xam. Suñ waxee rek ngeen naan Yàlla jox na la jikko yu kawe. Man am naa jikko yu kawe. Firiwut loolu. Yellool nga, méritoo nga, jox neen la yow Muhammad, tedda nga ci jikko yu kawe yu kenn xamul fu mu yem. Maanaam firi gi foog nga dugal ci spécialité yonent bi ngir mën koo dégg. Sëñ Abdou Karim Mbàkke mii ñu ngi koy tekkantale makarimul axlaaq, waaye doo dégg mukk ñu yegg ci azim gi, ndax yonentu moo jagoo azim gi. Yal na Yàlla guddal fanam Mbàkke Bàlla, ñu ngi koy ziar bu baax. Juddoo ci dëkk ñu lay dàkkantale jikko bu kawe te ñëpp ne fa, boo fa gënuti ci ñu baax ñi nga bokk.
Nga gis ne topp yonent bi mooy sharia. Waaye bëgg yonent bi moo lay may xaqiiqa. Moo tax koo fi gis mu ne moom alquran rek lay topp wala sunna rek lay topp, toppul yonent bi, du am maarifatu billaahi, du am xam Yàlla. Dafay doon ku compliqué, foo ko fekk day tàllal làmmiñam di werante ci diine rek, du am temps wu dund diine, parce que cafkaay diine mooy bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Boo ko amul doo ko dund. Mën nga jàng téere yépp nag, mën nga tiim alquran nii di bind, di wax aaya par aaya, di ñëpp yéem la mu yéeme, ngay wax xaddis yi ñëpp yéem la, arab yi baax lool, waaye doo dund diine. Doo ko dund. Foo koy dunde? Cafka gi waroon a tax nga dund diine mooy bëgg yonent bi, bëggoo ko di. Kii moom mu nga tàllal ne moom sunna lay topp, salafis la, lu kenn xamul. Kii tàllal ne moom quraan yoona la. Fu ngeen jëm? Ngeen demee ba ci alquran, ci yonentu la leen di direct. Léegi ana lan mooy njëriñu bëgg yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Yàlla wax na ci hadisul quds mu ne ku bëgg suma yonentu ma bëgg la. Kon mbëggeel ak Yàlla ñu ngi koy amee ci bëgg rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Fa la ñuy amee mbëggeelu Yàlla. Ku bëgg Yàlla bëgg la, bëggal yonentu bi. Alquran sax wax na ne ku topp yonentu ma bëgg la. Wa in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Njëggalu Yàlla sunu borom, ku ko bëgg bëggal yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yonentu wax na ci xaddis ne ku julli ci man benn, Yàlla julli ci yow 10. Kon julli ci yonentu bi dafay waral njëggalu Yàlla sunu borom. Ubay ibnu Kaab dafa jaaxle woon lool, tiit, am anxiety, fu mu toll fit bi di dem, mu ñëw ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, na ko lu ciy saafara? Mu ne ko jullil ci man, dana la doy, Yàlla dindi sa njàqare, dindi sa jaaxle, te jéggal la say bàkkaar. Julli ci man. Kaab demul sangu ji saafara, Kaab demul seetlu ji, Kaab demul génnee sarax, dafa sax rek ci allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Yàlla dindil ko jaaxleem, leeral xelam, ubbi wërsëgam, ba pare yëkkati dara jaam. Kon gis ngeen bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lam mën a def ak lu muy def. Léegi nag ana nan leen war a mën a yokkee suñu mbëggeel ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama? Nan leen mën a yokkee suñ mbëggeel ci moom? Xam nga am na solo, maa ngi wax bëgg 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 bëgg. Nan leen mën a yokkee sunu mbëggeel ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam? Julli ci moom dafay yokk mbëggeel muy benn. Di servir jaam ñi ca la nga mën dafay yokk mbëggeel nel ñaar. Jàng xissa yonantu bi, di jàng ay xissaam dafay yokk mbëggeel. Lépp loo dégg ne yonantu daf ko doon def muy lu baax dafay yokk mbëggeel. Lépp loo déggoon ne bañ na ko muy lu bon nga ba ko day yokk mbëggeel. Nii ngay tabaxee sa mbëggeel ci moom. Gis nga booy julli ci yonantu bi, sa làmmeñ xissa mooy histoire yonantu bi, comme li may wax ci moom ngeen di ko déglu. Xam nga au moins sa xol dina sedd, di nga comprendre, di nga nangam. Loolooy xissa, mooy histoire am. Loolu moo lay bëggloo yonantu, nga déglu ko di kontaan ci moom, Xam nga, nga bég ci moom, loolu daf lay may bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ngay julli ci moom daf lay may bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ngay topp sunna la nga mën daf lay bëggloo yonent sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, léegi dañuy def benn examen. Dama leen bëgg a wan tey. Examen bi juróomi point la. Képp ku ko paase rek, xamal ne bëgg nga yonent bi. Hasan al Basri mu ne ak ngëm du ci yéeneeg wax bu rafet. Ak ngëm ci xol lay nekk, te xol bi mooy dicté cër yi ñu di ko def. Nit ku nekk la ngay def rek, loolu nga gëm. Waa examen bi juróomi point la. Benn bu ci njëkk, dama bëgg kenn ku ne mu xam mbëggeelam ci yonantu fan la toll. Benn bu ci njëkk, kan ci yéen mooy wax ak nit ñi, di wax ak yërmande, di wax ak dal, di wax wax ju am respect ak nit ñi? Kan la? Mooy benn point. Bu dee am nga waaw, yow noonu nga mel, bëgg nga yonantu bi. Bu dee meloo ko, taxawal foofu. Ñaareel ba, kan ci yéen moo am oyof, am humilité, mooy humility, ci jamono boo xamee ne am nga succès, maanaam Yàlla teral la, nga dal, nga wàccee sa bopp? Kan la ci yéen? Ku mu dal am na deux points. Ñetteel ba, kan la Yàlla di nattu mu muñ muñ bu rafet nattu bi ko Yàlla nattu ci yéen? Kan la? Kooku tam bëgg na yonent bi. Ana kan ci yéen mooy mer, am naqar, dégg rasulillahi rek kontaan? Ana kan ci yéen mooy julli ci yonent bi di sawar, xol bi di neex, mu kontaan? Kan la? Yii mooy si lii mooy signe que bëgg ngeen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na Yàlla gën ñu koo bëggale, Yàlla ñu ko Yàlla gën a bëggloo sallallahu alayhi wa sallam. Tey bàyyi leen xel yéen, ku ngeen gisati mu naan noo yonent bi benn yonentu la woon, alquran leen ñu jox, sunna bi nii, sunna banaa. Xoola, yonent bi ñëwutoon rek pour leeral alquran, yonentu ñëwutoon rek pour jox ñu sunna, yonentu nekkutoon ko fi Yàlla yónni woon, dee na, dem na, jeex na. Les choses ça ne marche pas comme ça. Wama arsalnaaka illa rahmatan lil alamin la ko Yàlla wax. Yónniwu ma la lu mooy nga doon yërmande. Kii yërmande la ci ñun, nga bëgg ko def benn yonentu, benn waaju nekkoon Màkka rek, woote na, dem na, jeex na, dee na. Ñun yow kooku Ibnu Abdullah la, ñun du kooku la ñuy bëgg. Ñun kiñ bëgg moo symbolisé woon kooku, waaye kiñ bëgg dëgg-dëgg mooy nuurul xaq. Maanaam li leer ci ñun bu leerul ci yéen, bu leen ñu sonnal, ndax sonnaluñ leen. Mbokk yi, xam ngeen lan moo gën a neex? Yonentu mu ne al mar'u, ñu ne ko waa, mu ne maa man ahabba, nit ku nekk nga bëgg ngay demal yowmal qiyaam. Man bëgguma Messi, bëgguma Ronaldo, man Cheikh Omar Touré laa bëgg, Baye Niass laa bëgg, Cheikhu Tidiane laa bëgg, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam laa bëgg. Man ñii laa bëgg a dëkkal yowmal qiyaam. Dama doon waxtaan ak suma benn xarit ku xorom loola nag maak moom, ma ne ko man àjjana sa wóoluwuma ko. Den doon waxtaan ci ñàkk a wóolu Yàlla. Ma ne ko man àjjana sa wóoluwuma ko, ndax Yàlla moo waxoon Moussa na ko bu ma la yóbboo àjjana tam bul naagu, ndax sa maam Aadama fa la nekkoon te dama koo génne. Mu ne ma yow foo óolu? Ma ne ko su ma gestoo nii gis Cheikhu Tidiane, mu leer ma ni kii Cheikhu Tidiane la, ma gestu gis Baay, gis yonent bi, mu ne ma waa, ma ne ko fañ ne noonu fañ toog, man foofu laa gën a wóolu. Maanaam lu mën a xew rek, man bu ma Yàlla génnee fii. Mu ne ma pourtant li nga wax point la de. Ma ne ko man damay dem ba mu yàgg àjjana safara sax duma ko wóolu, ndax Adama moo fa nekkoon, Yàlla moo ma ne moo fa nekkoon, Yàlla moo ma ne moo ko fa génnee. Léegi man ban garantie laa am ne man bu ma fa nekkee du ma génn? Dara daf ma jëleer.
Waaye man fi yonent bi toog nii, ma gëstu gis ko, ma xam ne kii rasulillahi la, ma gëstu gis ne kii Cheikhu Tidiane la, gëstu gis ne kii Baye Niass la. Foofu daal laa gën a wóolu ci àjjana ma. Ak xaw ma nag foofu fu mën a doon, xaw ma Naim la, xaw ma Mawa la, xaw ma Firdawsi la, waaye foofu moo ma gën a neex. Man foofu dal suma xel. Man daal fu mën lu mën a xew rek naay gis. Man awma problème, naay gëstu rek di gis yonent bi suma boor. Li ci des yëpp suma yoon nekku ci. Waaw, man naa koy gis rek. Diine lislaam ji li ma ci bàyyi mooy liñ ne yonent bi ca la nekkoon rek, man moo tax ma ne ci. Waaye bu ma leeroon ne bana ko ma ba ko, man fa laa ne. Man xam naa dama ñoradi wala damaa jàngut wala ma xam-xam, waaye fi ma ne man luñ tudd yonent bi rek moo ma gën a luñ ko tuddut. Ay waaxu dem yowmal xiyaam, Yàlla na la dugal naa la àjjana, nga dem toog, borom coobare bu màgg boobu suma borom na la xam nga lan la, nga ne ko lan la, mu ne la tey mu neex, nga ne ko ah, mu ne la tey mu neex, maa la bind, maa bind àjjana, maa la dugal, maa lay génnee ci biti, fu ma jëm? Duma ko def. Man daal yow Yàlla maa ngi lay ñaan, fu yonantu ne rek naa fa ne, sallallahu alayhi wa sallam, fu mu ne rek naa fa ne. Waaw, man lii laa gën a wóolu ci ay àjjana ak lu kenn xamul, wóoluwuma loolu. Waaw, yonent Yàlla Aadama fa nekkoon. Oh yes, that's what I mean. He is very bipolar. Yow Yàlla, Yàlla mu koy neex mu xiin léegi, taw léegi, fomm léegi. Man daal yomal xiyam bu ñu fa yeggee, gëm naa ko, gëm naa ne daal dana tàng, dana métti. Man daal lu mën a xew ak situation bi nu mën a demee, man naa dend ak yonantu bi rek. Daal fii maa ngi koy gis nii, ma gis ne kii mooy Habibullahi, nurullahi, shafiyullahi, man suma xel dal na. Ah, mu ne ku julli ci moom ñeent katafi katafi ala babil janna, sa mbagg ak suma mbagg, man naay gis yonantu bi rek. Man moom wóoluwuma suma bopp, wóoluwuma suma jëf, wóoluwuma dara dara dara. Man moom wóoluwuma suma bopp, parce que en fait on se dit la vérité quand même. Man xawma lu xew yowmal xiyam, musuma faa dem. Yàlla moo ma ko annoncé, wane ne dañuy tiit, jaaxle ba kenn du tal kenn, kenn du mënal kenn dara. Yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'a. Ah, kenn ku ne di daw sa morom. Man xawma lu fa ne, suma xel di dal kon ma ñeme Yàlla de. Man suma xel dalut de, suma xel dalut ci dee, suma xel dalut ci bàmmeel, suma xel dalut ci yowmal xiyam. Waaye nag fu rasulillahi nekk ma ne fa rek, suma xel dal na. Ah, ndax Yàlla ko waxoon walal axiratu xayrun laka mina luula, tegal ko ci wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda. Gis nga mbëggeelu yonentu Yàlla Muhammad mën naa doon sa passeport yowmal xiyaam. Imaginel génn yowmal xiyaam nii rek, daj ci yonentu bi rek, xam nga mu ne danga doon julli ci moom. Foofu alal du la jëriñ, statut bi nga amoon àdduna du la jëriñ, waaye mbëggeelu yonentu sallallahu alayhi wa sallam mën na laa jëriñ. Bilaal dafa wax ci benn téere mu ne yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ne yowmal qiyaam bu ñëpp jaaxlee naan nafsi nafsi nafsi, yonentu dafay am sérénité bu mët naan ummati ummati ummati. Moom rasulillahi dina doon jëmmi sant Yàlla keroog, am leer guñ mësta gis, ba bëtam yi di ball leer, mu bëgg a sujootal Yàlla, Yàlla bañ ne yawmal jazaa la, bisu fayante la, kenn du sujoot. Bilaal mu ne rasulillahi mooy taxaw jàkkaarloo mbooleem mbindeefi Yàlla yi, di jël ña daan julli ci moom. Mu ne nit ku ne war naa mën a fexe bu keroog bés boobaa nga bokk ci ñu yonantu di tànn ngir sauver leen. Kon allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim. Maa ngi leen di seedeel ci Yàlla ne mbooleem jaamu Yàlla gën a dara gënu cee leer, gën a wóor julli ci yonant bi. Jullil noo mëne.
Kon lii moo doon suma waxtaan ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi may jigéen ñi ñu ñëw une heure de temps bu des ñi ma soxla pour laaj ma xam-xam. Maa ngi ñaan ñaar rek laa bañ ku ma woo, mooy numéro Tigo ak góor rek laa bëggul ñu woo ma. Baal naa góor ñi, baal naa numéro Tigo yi. Tigo dama koy bloqué directement. Góor boo nee salaamaaleykum rek, maaleykum salaam bi ci suuf nga jëm. Xam naa ne nag kontaan ngeen ci man ngir da ngeen ma bëgg. Xam naa tamit ne suma waxtaan mi neex na leen, waaye yéen féetewoo leen tapote. Féetewoo leen tapote. Jigéen ñi dineen woote, dégg ngeen? Waaw, li ma sekk ak yéen daal mooy ne lii régu la tudd, dafay réyal di guddal. Lan lay réyale ko guddal? Awra góor. Tey damay rafetal kàddu yi. Awra góor, sàkkara, danga koy diw di def pommade bi 21 jours mu màgg. Tey moom wax yi dafay yiw, yonentu rek lañuy topp. Bii boo ci bëggee da ngay woote 77 285 38 38, dafay guddal awra, daf koy yokk. Bii doy waar la tudd, poudre la. Moom danga koy naan mu raxas sa deret bi, génnee constipation bi bu baax. 1000 yoon, 1000 fois, thousand times. Numéro bi 77 285 38 38. Non, yiwal kàddu métti na, mënumaa expliquer sax li ma bëgg a wax. Dama sonn, lii moom du man. Te moom damaa foo dëgg dëgg dëgg. Bii mooy soq. Yéen ñi nga xam ne da ngeen doon fowee seen bopp, fa tabarakallah, xale yi di ko wax mballu, maa ngi jéggalu ci kàddu gi. Ba seen àdduna yàqu, lii moo leen di dimbale. Moom boo ko naanee dalay delloowaat sa kàttan, rajeunir la comme xale, ba pare faj sa prostate. Kon yéen ñi doon fowee seen bopp, ah, ñëw leen ci bii. Mooy soq, baax lool la def. Bu ma àdduna xamee nag bi ya tax àndalaa buri, boroom àndalaa buri. Gis nga bii moom boo ko yëngalee naan ko benn benn, biir buy def ngelaw yépp ay dem, sa allergie dem, boo du toon lekk di lekk, boo lekkee bëgg mu rees mu rees, sa constipation dëñ, nga gaaw a taxawal. Boo taxawalee mu dëgër, te bu dëgëree doo gaaw a daanu, fa tabaarakallah. Mooy àndalaa buri. Moom boo ko naanee ñetti butéel ñeenti rek soxlaatoo ko, daf lay delloo kàttan ba doo ko naan. Boo ci bëggee nag, numéro bi ngeen di wootee ci WhatsApp bi nii, moom ngeen di wootee pour am ci. Ak numéro Sénégal muy 77 285 38 38. Kon jigéen ñi ñëw leen, ku bëgg a am looy laajte, laajteel ñu tontu la. Ku laajte den lay tontu. Tabarakallah, ma taal internet bi. Numéro Tigo bu mu fi dugg, góor bu mu fi woote. Man loolu rek laay bañ, numéro Tigo ak góor. Allo? Allo?
Aleykum Cheikh bi.
Waaw.
Allo.
Sa réseau moo doon bañ, maa ngi lay dégg Ñu ngi delloo ziar.
Cheikh bi, ñu ngi ziar. Réseau bi bañ kay. Cheikh bi, ñuy rafetlu waxtaan bi, macha Allah. Kon benn question laa amoon.
Bismillah.
Sama ndigg bi day métti. Ak jàpp sama genou yi. Léegi dama doon laajte ndax kii bi comme ça julli naafila bi, est-ce que obligatoire la? Mën nga julli gee ak Safa 8 heures.
Yow am nga jëkkër?
Déedéet, amoo jëkkër.
Ok, soo amoon jëkkër nag da nga koy raay rek di ko fóon, loolu naafila la, mais comme amoo ala bonni célibataire. Léegi ni ngay def mooy Da ngay toog ba mu baax ba nga xam ne sa ndigg bi mu ngi normal.
Waaw.
Nga téye sa kurus rek di wax allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, naafila la.
Jeex na.
Waaw, bul julleeti, sa ndigg li day métti ak sa tànk yi.
Waaw, dama ma sonal trop.
Waaw, da ngay dem rek toog wala nga tëdd lal sa ngegenaay bu nooy di allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim ba sonn, nga lekk ba suur, nelaw.
Moo tax may laajte obligation.
Diine méttiwu, dégg nga?
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf. Te nga wuti jëkkër nag.
Waaw, incha Allah.
Ndigg lu métti lii yëpp kii la, waaw.
Ñàkk jëkkër la. Xam naa ko de, wax nañ ma ko de.
Ñàkk jëkkër la. Waaw, tey kàddu yi day yiw, mais xam nga li ma bëgg a wax tëddu.
Waaw, ñàkk jëkkër moom sonn. Waaye dinañ ci góorgóorlu.
Jërëjëf, wutil jëkkër di sangu fajar ndax ndigg li ba sonn neen ci ut garab gi. Yal na Yàlla may ko jëkkër ju baax waaye. Ndeysaan. Allo.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Yaa Ahmed, noo def?
Maa ngi fi, maa ngi ci jàmm.
Ziar nañ la, Ramadan Karim.
Delloo ziar, jërëjëf.
Waxtaan bi neex na, macha Allah.
Yëgg ci sa bopp bu baax.
Bu baax a baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf suma yaay ji.
Macha Allah. Xam nga ban laaj laa amoon? Soo waree génne zakat ci or.
Asaka wala muurum koor?
Asaka, asaka.
Asaka bi nga xam ne farata la.
Waaw. Sooy calculer valeur bi nga ko jëndee la woon wala valeur or bi actuellement nii, fan nga koy calculer?
Valeuru or bi actuellement ngay calculer.
Or. D'accord. Leer na, jazakallah xayran.
Amin wa iyaaka.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Ndeysaan.
Hello.
Yes, hello.
Cheikh Ahmed.
Waaw.
Sëñ bi, maa ngi jégalu sax de, war na ma wax sëñ bi. Man dama amoon benn question ma doon laajte. Comme man dama nekk dama biir te pour julli dama dem dama nekk ci stage boo xam ne foog ma mënuma sega ma sujut ni pour julli, waaye dama try di use toogu, waaye su ma usee toogu damay feel like ne julliwuma. Te munuma use toogu di julli, so I don't know if that's okay or.
Ok, xam nga ñun ni ñu yaree ci diine moo metti. Da ngay dem ba boo toogee da ngay mel ni yow julliwoo, da ngay feel like da nga yeb Yàlla, you're not doing the right thing.
Exactly.
Fatou Coulibaly, looy def suma live bi yow? Ana A-list? Xoolal, Yàlla mi la sant julli moo la wax condition ak situation bu nekk nooy jullee. Def ko ngir Yàlla rek, dina la neex. Even if you feel like you don't pray, you have prayed because mënoo, da nga biir. Biir bi mooy jaamu Yàlla la. Biir bi nga biir noonu, téye bakkan di dund ak moom muy lekk ci yow, loolu yëpp jaamu Yàlla la.
Pour jóg dem.
Dina lislaam dafa neex de. Waaw, ba du da nga am jëkkër wala den la kii?
Yeah, astafurlah, dama am jëkkër kay.
Aha, gis nga ba nga koy def nam neexee, loolu yëpp jaamu Yàlla la. Nga biir ci yooyu yëpp jaamu. Ah, yow lislaam la ñuy wax, bu ma ne astafurlah.
Ok.
Def gi jaamu Yàlla la, neex-neex gi jaamu Yàlla, biir gi jaamu Yàlla la. Yow koy toogal julli rek, dégg nga? Waa, amul benn problème parce que mënoo, da nga ëmb moo tax.
Yeah, dama struggle pour jóg, daf dee nekk struggle. Duma dee mën a lem suma tànka yi.
Yee biir nga xarit, biir nga, biir nga, biir nga de. Yow mënoo sëgg, mënoo sujjóot.
Bye bye.
No, bilaay biir nga. Ah, félicitation sa jëkkër waaye bilaay biir nga.
Ba noppa yëpp taxaw.
Nga ne mënoo sëgg, mënoo taxaw.
Ba noppa yëpp taxaw.
Yow mënoo sëgg, mënoo sujjóot.
Munuma.
Ah xarit, biir nga.
Ba bakken yi fees, jërëjëf loolu.
Yàlla na nga mucc ci jàmm, am doom bu rafet te doon jullit.
Allahumma amin. Amin ya rabbi, amin.
Jërëjëf.
Amin ya rabbi.
Jërëjëf.
Amin.
Ndeysaan.
Ok, thank you.
Biir nga, biir nga, bilaay biir nga.
Kii de dañ ko biiral ba mënta sujjoon, mënta sëgg. Yàlla na nga mucc ci jàmm. Am doom ju rafet, buy góor ak buy jigéen, bu mu ci doon rek yàlla na ñëw. Nit ñi di wax biir ba ci bakkan, moom mu ne biir na ba ci bakkan.
Salaamaaleykum.
Allo, allo.
Ahmed Cissé.
Cal nga naan ma Ahmed Cissé, ni nga may ooyee sa neexuma. Pourquoi tu prononces mon nom comme ça? Ahmed Cissé pour la ci suuf. Allo.
Salaamaaleykum.
Su ma reetaan yi ma doon reetaan sa kii yàq na ko waay. Aleykum salaam.
Cheikh bi, noo def?
Maa ngi fi.
Sa taalibe la, Yasmin.
Ah?
Sa taalibe bi, Yasmin.
Yasmin.
Oui, cheikh bi, nga boo jantal saf.
Te nga ñëwoon Amérique wala du yow?
Non, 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 non.
Oh, yàlla na nga ñëw Amérique.
Allahumma amin.
Beneen yoon bu ñu la waxee loolu rek neel waaw man la, yàlla na ko yàlla def muy noonoo nii nii. Waa Yasmin.
Kon yàlla na ko yàlla def. Ma nopp la nii nga jantal boo saf.
Ah.
Yàlla ma mucc ci yow. Xol amin.
Wàccal ci suuf, waxuma amin tey, waxuma amin suba, bu leen yàq suma ngoro. Yow dooma bàyyi, góor du insister, bloqué naa la ci biti. Bul insister suma live, bul insister. Allo.
Sëñ bi, ziar nañ la.
Delloo ziar.
Alhamdulilah. Sëñ bi, man dama amoon question parce que dama nekk di nàmpal actuellement.
Waaw.
Sama doom bi mu ngi am 6 mois.
Yàlla na màgg tabarke.
Léegi dama doon laaj. Amin yaa rabbi, amin.
Loo doon laaj? Góor ñi tàppate leen.
Bi mooy daw.
Réseau bi moo doon daw, waa ñëwaat na. Loo doon laaj ca yaay booy?
Allo.
Madame, ñëwaat nga.
Ok, ma ne damay nàmpal, sama doom bi mu ngi doog a am 6 mois. Léegi da koor gi wóoru, dama koy fay wala damay génne sarax?
Madame, mënuma dégg li ngay wax ngir réseau bu bon.
Réseau bi tamit. Allo.
Waaw, allo.
Oui, yaa ngi may dégg?
Léegi maa ngi lay dégg, waaw.
Waaw, dégg nga li ma wax?
Déedéet, dégguma loo wax.
Ma ne man damay nàmpal, sama doom mu ngi doog a am 6 mois.
Waaw.
Léegi dama doon laaj ci koor gi ndax damay woor wala su ma mënul, parce que dama ko essayé benn jour, ma sonn bay bëgg a dee ak nàmpal bi yombul. Waaw, ndax su ma woorul dama koy fay après wala damay génnee sarax?
Danga koy fay après, madame. Sarax pour lan? Bëgg nga lu yomb.
Ah, dama koy fay.
Yow mi lu yomb rek ngay wër. Léegi da nga bëgg a saraxe te doo yow yaa ñàkk jom.
Non, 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 am na ku ma ne dangay am na koo xamante dangay jox nit, benn nit ndogu chaque jour, danga koy jox ndogu chaque jour, li ma doon ndogoo ma koy jox nit chaque jour muy ndogu.
Loolu boo bëggee yoon la Da nga bëgg tiyaabo, nga joxe ndogu ñu fay la tiyaabo, bu jeexee nga fay nag, xarit.
Ah, damay fay.
Bañ a fay. Bëgg lu yomb.
Ah, merci.
Kontaan naa.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Jërëjëf, waaw. Allo.
Allo.
Oui.
Oui, Cheikh bi.
Waaw.
Ziar nañ la.
Delloo ziar.
Alhamdulilah. Man dama amoon question. Man daal ay mauvaise pensée moo ma sonal, ay xalaat yu.
Damay xalaat ay xalaat yu bizarre daal. Et pourtant nag maa ngi góorgóorlu bu baax ci suma côté diine, parce que maa ngi julli, maa ngi def ay istixfaar, maa ngi def ay salaatu ala nabi, maa ngi góorgóorlu bu baax daal ci côté diine bi, mais problème boobu daal laa am te xawma lu ko waral.
Yan façon xalaat ngay xalaat?
Damay jéem sax.
Madame, moom dem na di. Yan façon xalaat lay wax nii? Madame, ban façon xalaat ngay xalaat nga ne?
Ay pensée yu kii daal, yu mënuma ko expliquer sax, mënuma ko wax, rus naa ko wax vraiment parce que su ma ko defee sax.
Soo ko mënta expliquer, man duma xam lan la. Madame, foog nga expliquer ma xam, waaye ñëw na ma ay xalaat. Léegi man da nga bëgg ma dugg sa biir xel bi xam lan nga xalaat ba non tamit danga ma naan lii laa xalaat, ma ne la lii lii la.
Ma ay xalaat yu ñaaw parfois jëmale ko ci, rus naa ko wax daal vraiment.
Mais man mënumaa xam lan la.
Rus naa ko wax daal. Su ma may après damay def nii, su ñëwee damay fëgg sama bopp bi, bëgg mu dem, mais lu may dikkal la rek, nekkul ni à chaque fois lay doon, du doon nag ay xalaatu comme côté ay njaaloo yooyu noonu.
Non, man kay suma xel demul fen, man damaa màndu.
Mais comme
Maanaam ban xalaat, madame, ban xalaat? Soo ko mënta kon mën naa jël keneen.
Man li ngay wax mënuma ko dégg sax.
Ma ne yow demal, parce que man mënumaa yaa bopp toog fii di xalaat nit ki ban xalaat lay xalaat. Kenn du that. Allo?
Allo.
Waaw.
Allo.
Allo?
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Chamel, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Di la ziyaare si weeru koor bi.
Jërëjëf.
Nga boo set.
Merci beaucoup.
Am maana.
Jërëjëf.
Am diine. Même bu àndee caay-caay.
Jërëjëf. Waa bëgg ngeen.
Correct. Mën communiquer. Bëggatuma ngay werante gaa yi daal parce que doo seen morom.
Ah, Yàlla tere, su ma ko defee sax ngeen noq ma.
Yee, bëggatuma xola ni ma lay xoolee nii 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 ci live bi nii, sama xol bi di sedd nii.
Waaw.
Like bul ñuy bu leen mayeeti buzz, même di toog ci live yi sax di am looy weranteeti ak ñoom sax, bu ko defati.
Non, duma nangu loolu. Duma nangu loolu.
Yes, bul defati loolu parce que classe bi ak li la Yàlla may, xam nga parfois nit bu la Yàlla mayee dara, danga koy xam, du ñëpp ngay débaawal, du ñëpp ngay weranteel, parce que dafa am ñu la bëgg même buñ dul yéeg sax wala dara.
Non. Waaw.
Maa yow yàgg nañ bokk débat, mais dafa am lu ma neex ci yow loo xam ne sama téléphone tey ma woo la. Donc maa ngi ñaan Yàlla sàmm la.
Amin.
Ak noo mënti mel, bëgg man I don't care about ne leen noo mel, man ni ma gis rek loolu laay wax.
Dëgg la.
Soo nekkal si jàmm, ni ngay supporter jigéen ñi, yal na la si Yàlla jàppale. Dëggu bi nga dëggu, yal na la si Yàlla jàppale.
Amin.
Beneen jikko bi ñuy wax loolu yow la, yoonu kenn nekku si. Soo nekkal si jàmm.
Jërëjëf.
I love you so much.
I love you too.
Ci nandite yi la ñuy bokk forever.
Waaw.
Te loolu kenn mënu si dara.
Dëgg la.
So ku mer clamel seen waa kër, ku mer clamel seen waa kër.
Yàlla.
So wax ji jeex tàkk. We love you.
Dëgg la.
So nekkal si jàmm. Gis nga reetaan bi nii, bu mu mës a deñ.
Waaw.
Boo bi ni nga sañse bii, bu mu mës a deñ.
Incha Allah.
Ni nga toogee nii, toog nii nii, ànd ak caractère bi nii nii nii, fu la neex génn.
Waaw.
Bu mu mës a deñ, ndax am nañu ci ñu xam ne ñun lii lañ bëgg ci yow.
Dëgg la.
So yow nekkal si jàmm, guddal fan, li nga bëgg Yàlla na la ko suñu borom defaral.
Amin, amin.
Support bi ngay support jigéen ñi, Yàlla na gën a continuer.
Amin, amin.
Ok, man bëgg naa la ba pare te xam naa ne bëri naa ci ay morom.
Waaye yow sa doom yi maay seen nijaay.
So I'm praying. Jeex na tàkk.
Maay seen nijaay. Foog ma yónnee leen ci kiis bi nga xam ne buñ ko naanee, I want them to be intelligent and taking force in school. Loolu foog ma def ko.
Please do that. Please do that. I would love to.
Abu Cissé moom gëmul dara, waaye yow moom nante nga. Send naa la text right away.
Okay, I'm about to save your number.
Inshallah. I will send me your name and the states you are so I can save the number as well.
So dinañu we I will. I will. I will do that inshallah.
I love you.
So Ramadan Mubarak. Love you too. And I hope that you have the good rest of your day. Ndogu ak jàmm.
Inshallah. Wuy ma, kaay ma nettali la dara.
Inshallah.
Démb maa togg bii tufe.
Ñëw.
Barki Serigne Touba Mbacke, def ci petit pois.
Ñëw.
Non, miel moo nekk ci téléphone naan ma bébé defal lii, papa defal lii, ma togg ko ba mu baax. Tey moom lay ndogo.
De neen miel bëgg nañ ko de. Ñëw noonu la.
Xoolal
Toppatoo sa bopp, yaa ngi nii boo clean. Toog jàkkaarloo Waxuma dara sa set beeg sañse beeg élégance bi.
Jàngal na ma maafe.
Oh my God.
Pourtant maa ngi lay fenal ne maa ngi kii, mais déglu la ma ne miel jàngal na ma maafe.
Dégg naa loolu.
Jàngal ma ceebu ñebbe, jàngal ma soos suppu, jàngal ma tufe. Barki Serigne Touba. Xam nga nettalikat buy nettali day bëgg nga déglu ko, nga jox ko attention.
Neen miel macha Allah. Maa ngi lay déglu, moo maa la bàyyi ci biir.
You so nice, thank you.
Yeah, Ahmed. Oh my God, thank you. We will keep in touch, inshallah. We'll keep in touch.
Inshallah. Yep.
All right, okay.
Yéen suma taalibe bii Adja Mati, may leen ma nii ma wëri commentaire am ngeen xam Adja Mati mi may wax kan la. Adja Mati, kaay jël sa lumière, du yaa ngi baax. Ana nga, gis naa la sànq nga naan merci miel, kaay ñëwal. Borom commentaire bi mooy Adja Mati. Adja Mati Njaay la tudd, mu ngi Paris. Moom Adja Mati dama koo xam, mu doon ko baax ndeysaan. Waaye xam nga Yàlla dafay nattu nit. Ma fekk ko jamono bu metti, jamono pauvre, moom Adja Mati Njaay mii. Ma ne ko Adja Mati, mu ne waa, ma ne ko comme nangam ak nangam, léegi ñëwal Amérique, xaar ma daggala billet. Mu ne woon dafa rus pour ma jëndal ko billet. Moom billet bi baax na, naa ko may 2 at mu dajale billet bi pour ñëw. Moom Adja Mati ba tey de, ma toog rek gis mu yónnee ma 50 000. Ma ne ko lii la la, mu ne ma pour sa daara ji. Ma ne ko xamoo sa bopp nag, lii kañ nga ko liggéey? Mu ne 2 mois. Adja Mati, sa niveau pauvre bi nga nekkee, Yàlla na ko Yàlla teggi. Marichou, yow it sa ñàkk gi nga ñàkk, gis naa la nga yónnee 5000 ci daara ji, Yàlla na la Yàlla fay. Eva Nandite, Awa Diallo, yow it yónnee nga 5000. Njaboot gu ñàkk la ma Yàlla may. Adja Mati nag amul far te jongoma la. Ñëw leen ma may leen ko. Man dama bari taalibe yu amul jëkkër, France, Italie, fu ngeen bëgg wax leen ma.
Allo.
Ndey ndey.
Allo.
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 Waaw.
Ça va?
Bien.
Dafa am lu ma bëggoon wax, ma lu ma bëggoon laajte, nga jox ma conseil.
Laajteel gaaw, maa ngi doon nettali lu am.